Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi. Tey jii nañu ñëwaat ci li nga xamante ni mooy politique, rawatina li nga xamante ni mooy 8 mars boobu ñu mujjee génn te ñu ko doon féetee journée mondiale de la femme. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Papa Amadou Sarr bi nga xamante ni moo jiite li nga xamante ni mooy DER, délégation rapide bi nga xamante ni moom la ñuy financé ndaw ñi ak xale jigéen ñi, moom nag defoon na benn cérémonie di sargal jigéen ñi. Waaye nag si sargal boobu moom dafa yëkkati woon ay kàddu yoo xamante ni dañoo jàpp ni rek kàddu yooyu wormalwul benn yoon. Ginnaaw ba mu ko yëkkati, moom Papa Amadou Sarr nee na nag li nga xamante ni mooy jigéen mënatul comprendre si 21e siècle bii rek ñu nekk, ñu naan jigéen du jox loxo ñi nga xamante ni ñooy ay kilifa si biir réew, te nag buñ nekkee si biir néeg dina jox lu ëpp loxo kii ñii di ñenn suñuy kilifa yi. Mu doon ay wax yoo xamante ni wax yu ñàkk wormal la. Moom rek la Papa Amadou Sarr yëkkati teg ko si ndoddal ñi nga xamante ni ñooy ay kilifa yu nekk biir Sénégal. Wala sax am na ñuy dem bay wax ni ki nga xamante ni mooy Papa Amadou Sarr moom rek dafa mujjee weddi li nga xamante ni mooy waxu lislaam, naan rek li nga xamante ni mooy ab jigéen warul jox benn yoon loxo góor. Bu nag nee na 21e siècle bii ñu nekk rek loolu ay waxu kasaw kasaw rek la, ndaxte jigéen, ndaxte góor bu nangu la jël loxo jigéen rek, te buñ nekkee si néeg ba ñoom ñaar rek dina ko jox lu raw loxo. Mu doon ay wax yoo xamante ni sax da soo tudd li nga xamante ni mooy maaraabu, te buñ nee maaraabu rek xam ne Sénégal dëkk foi la. Wax yooyu sax moo tax ki nga xamante ni mooy président de la République du Sénégal moom rek mujjee ka dàq si poste boobee nga xamante ni téye na ko lu mat 4 at, muy DER boobee rek nga xamante ni moom Pape Amadou Sarr ba mu ko yoree ba léegi 4 at. Waaye nag ginnaaw loolu moom Papa Amadou Sarr génn na rek dégg ni démb rek si benn chaîne rek wala sax si benn rajo buñ naan RFM di jéggalu li nga xamante ni mooy ay kàddu yu mu yëkkati woon te wax ko ba waral sax ñu dàq ko. Moom Papa Amadou Sarr rek yemu fa, mu ngi naan ki nga xamante ni mooy président de la République du Sénégal, maanaam mu koy remercier si confiance rek bu mu ko jox ngir mu diriger li nga xamante ni mooy DER si 4 at yi rek. Moom nag mu ngi delluwaat naan wax yi rek jëlewu ko neneen, waaye nag da ko doon jël rek, da ko doon wax ngir sargal li nga xamante ni mooy sunu jigéen si journée boobee nga xamante ni dañ leen ko wormalal, muy 8 mars boobee nga xamante ni dañuy féete képp kuy jigéen ku nekk si àdduna wërngal këpp. Waaye nag wax yooyu nag dafa mel ni mujjee na ko coûter cher, ndaxte dàq nañ ko si poste boobee nga xamante ni occupé na ko lu mat 4 ans. Waaye ba mu génnee nag nee na mu ngi remercier président de la République du Sénégal si confiance bi ko joxoon, di jéggalu bu baax a baax.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.